Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel saa su ne ci seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi am ni mbégte itam dellusi wet tamit toogaay itam ak borom xam-xam. Yaakaar naa doot ñu leen ko naataamle, di Sëriñ Daouda Seck, borom soble bi. Yaakaar naa ne doot ñu leen ko présenté. Mbokk ñu toog ab diir nag ñu xaw ko gëj a dégg lool nag, xamuñu li ni mel, waaye loolu yëpp itam daañu ci waxtaan. Sëriñ Daouda Seck, borom soble bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin, ila yawmi qiyama, ila yawmi yubaasun. Ñu ngi lay delloo nuyoo bi, Muntaxa, di la dalal jàmm, di nuyu kilifa diini yi, kilifa aada yi yëpp ci barke, di leen ñaanal Yàlla fan gudd ak wér-gu-yaram, Yàlla yokk seen taxawaay, réew mi tamit di fi ñaan jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Daouda Seck, borom soble bi. Ñu toog ab diir tam xaw nañu gëj a gis say sortie, xëy na xaw ngaa gëj a génni. Bëggoon nañu xam lan moo waral li ni mel, lan moo waral li ni mel.
Waa, alhamdulilah, ñu ngi ci liggéey bi daay man ak nawet bi duggoon, te xam nga ku ne xam nga ne nawet ci lay gàncax di génn. Léegi ci loolu lañ profité woon dem ci àll bi nekk fa pour comme nit ñi diñ lay yaakaar di lay ñaanloo Yàlla, yow tamit da ngaa war a am yitte. Yaa ngi dégg, bu uti jotee, uti garab jotee ak uti gàllaaj, nga jug dem dugg ci àll bi ut ay gàllaaj. Ñaareel ba tamit ak tukki yi nga xamante ni dafa nekkoon suñ kanam, ñu matal yëpp. Loolu moo waral ñu gëj a ñuy gëj a génn. Ñun tamit xam naa ne internet tamit bëriwuñ fa tamit tànk yenn tànk yi, parce que wax dëgg Yàlla am ku am looy liggéey waroo nekk daa iman, waroo nekk ci internet bi di wax rek lu ñor ak lu ñorut nga wax ko. Waaw, loolu daal moo nekkoon sabab bi nga xamante ni moo waraloon ñu gëj a génn.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa mbokk yéen a déggandoo li ni mel, ñi ko doon laajte ngi noonu, Sëriñ Daouda Seck, borom soble bi, tabarkàlla. Yaakaar naa doot ñu ko naatam lay. Sëriñ bi, mu mel ni rek dañuy dugg tuuti rek ci mbir mi. Mu mel ni fan yi foofu laay njëkkee, muy wàllum seet ak listixaar bi ci boppam. Yow nga ne yow sax daanaka lu dul internet, boo toggee daanaka à distance, li nga war a liggéey war nga ko mën a liggéey ci wàllum seet, ci wàllum listixaar. Sëriñ bi, mu mel ni daal yow da ngaa wóolul lool sa bopp ci wàllum seet ak listixaar. Mel ni daal daanaka jagle la, ñu bëri sax dañ naan du jàng waaye jagle la. Loolu bëggoon nañ nga ñëwaatal ñu ci tuuti.
Waa, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee rek, ñun li ñu def moom Yàlla dimbale nañu ba defal ñu ci tawféex. Xam nga tawféex dafa jafe ba benn yoon la ñëw ci alquran, baat boobu noonu Yàlla bu la ko mayee rek sa mbir yëpp yéwén nañ. Ñun seet lu ñu ci doon wax rek la ñuy continuer di ci wax. Bu la neexee tamit, bu fekkee da ngay dugg si ay mbir, ñu defal la istixaar, waaye bu fekkee seet jooni jooni nga bugg, ñun duñ koy def. Te bu ñu la ko defalee, suñ la seetalee, dañ la wax loo xam ne sëriñ mosu la kaa wax, dañ la wax loo xamante ni première fois si ñun nga koy déggee. Te bu soobee Yàlla ak yonent bi, li ci taxaw dañ la ko wax. Lépp loo xamante ni luy daw di ñëw la, parce que nit bu jugee di dem si nit pour seetlu la, dafa am jafe-jafe, wala mu am lu mu yaakaar muy ñëw, wala mu sentir bopp daram ci yaram moo tax muy seetlu. Ñun nag boo ñëwee, liy daw di ñëw si yow dañ la ko wax, li nga nekkee dañ la ko wax, li lay arrivé sa dund dañ la ko wax, li lay arrivé sa xaalis, boo amee xaalis du toog dañ la ko wax, li lay arrivé li nga xamante ni lu neex la, lu war a daw di ñëw, lépp danañ la ko leeralal ba mu leer naññi. Bu génnee ay sarax, ñu wax la na la sarax lii ak lii la génnee. Bu génnee solution tamit, ñu wax la solution, parce que damay dégg ñu bëri di ñuy wax seet day génnee sarax rek. Seet day génnee sarax, day génnee ay solution, day génnee na kii nii tey boo ko defalee lii nii mu sangoo ko, ay mbiram mun na fa jaare ubbeeku. Kii tey boo ko defalee lii mu sangoo ko, mu ngi ci kaaraange gu mat sëkk. Loolu seet da koy génnee. Mais ñu bëri ay sarax rek la ñuy wax. Sarax moom baax na, ñëpp xam nañ ko, lu si yonantu wax ñi ñëpp jàng nañ ko. Waaye ñun boo ñëwee, solution lañ lay utal, te solution bi mun na nekk sarax, mun na nekk ay cangat. Te li ñu lay wax, boo ko defee 3 fan, bu fekkee sarax génn na 3 fan, ñun bu ñu la waxee suñu sarax da nga koy gis. Bu fekkee lu ñu la jox nga sangoo la, boo ko sangoo semaine, li ngay sangoo da nga yëg ne yow mii yaa ngi dégg, yaa ngi am yokkute goo xamante ni ku jéggi dayoo lay doon. Ñun noonu la ñuy seetee. Moo tax la plupart ñun di ñuy booleeg ay nit. Moo tax suñu génn si internet bëriwul. Li ñuy booleeg ay nit moo ëpp li nit ñi toog li ñuy oo, parce que li ñuy def duñ kaa mun. Bu ñu la seetalee daal nag ñu booleeg nit. Loolu moom ñun wax dëgg Yàlla am ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Sëriñ bi, yaakaar naa ni mbokk yi, mbokku téléspectateur, wax waxaat du bari wax, waaye ngir rek dellusiwaat ngir askan wi nga xam ne xëy na ñu ngi soog a jàkkaarloog moom di Sëriñ Daouda Seck, borom soble bi. Mais dootuma wax borom soble bi, waaye borom soble yi. Lu tax ma wax ko, maanaam dañu gisaat beneen xeetu soble nga génnewaat ko, kon donc nekkatul benn soble, waaye ay soble ngi ñëw sax ci yoon wi la ñuy wax, waaye gisaat nañ beneen soble yokku ci. Ñu bëggoon nga décortiquer ñu. Gisoon nañ soble boo xamante ni ay poso lañ ci doon gis. Beneen bi ñu gis ni dafa ànd ak mel lu ànd ak ay genre dëkk, maanaam genre gàncax goo xam da nga ko def ci biir. Bëggoon naa bu ci nekk nga décortiquer ñu bii nga xam ne dafa ànd ak li nga xam ne moo di poso bi ci li muy dox, waaye bi ànd ak gàncax bi muy dëgg yi lan lay dox.
Waa, alhamdulilah Sëriñ Muntaxa, comme ni nga ko waxee, yonentu moo ñu wax ñu utlubul ilma walaw fi siin, ñu uti xam-xam ba siin. Xam-xam du doy, du yem. Xam-xam gàtt yitte rek moo am, waaye xam-xam saa yoo gëstu rek di gën di gis, di gën di gis lu la leer. Soble bi nag, comme ni ñu ko waxee, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Ñun dem nañ ba léegi daanaka mooy suñ tur. Waaye ñaari tey soo gisee ñu indi ñaari façon soble, xam nga sànq ci ginnaaw dañu laa wax ne la ñu ngi woon ci àll bi. Te nawet bi ci la gàncax gi di génn. Moo tax ñun ginnaaw bi nga xamante ni moom lañ indiwaat nit ñi def si dëgg yi. Dëgg yi boo ko gisee nii, ay dëgg yu jógee ci ay armeel lañ ko jëlee. Te dëgg pour boo gisee ñu def nii, def nii liggéey bii nii, def échantillon bi nii pour wane ko, loolu pour xeex la. Tey bu fekkee yaa ngi sàkku si nit dara mu bañ laa jox, ñu def ko nu ñu koy defee ba dugal ko si puso yooyu, neex mu naqar da la koy jox. Bu fekkee nit dalaa xañ jàmm, bugg laa sonal, bugg laa teg loo mënul, suñ ko jaaralee foofu dalay bàyyi. Su fekkee ne tey jii nii da ngaa ragal tey sa bopp, sa avenir, sa alal dem, wala sa alal tasaaroo, wala sa njaboot tasaaroo, wala say xamel tasaaroo, wala nga nit koo xamante ni ku for la si yow nga bañ mu rëcc la, loolu yëpp tey buñ ko jaaree si soble boobu noonu ñu jëm puso yi, luñ sàkku si loolu yàlla dañu koy defal. Ñaareel ba itam, képp koo xamante nii yaa ngi nekk ci ay xat-xat, moo xam mbir yi nga yorel nit bor, moo xam nit bëgg a ñëw jël si alal, moo xam nga nekk ci police wala dara, am na cangat goo xam ne ñu ngi ko si defar. Boo ko cangatoo yow doo dugg kaso si at moom. Yow boo duggee si oto, oto bi def soog, yow da ngay mucc, yow doo am jafe-jafe. Bu fekkee da ngaa nekk nit koo xam ne boo jugee si jafe-jafe bi dugg si jafe-jafe bi, yow doo nekk, dootoo nekk si jafe-jafe. Maanaam dafa am kaaraange mi ngi ci ak xeex, moo tax ñu defee ko noonu, ñu liggéeyee ko noonu. Fu ñuy waxee yow nii tey am na koo xamante ni sàkkul nañu si dara, def nañ lu ñu def ba pare, xar nañ soble bi, dugal si lu ñu si dugal ba pare, dem ci puso yi. Léegi dañ koy taaj, am na lu ñu koy def, am lu ñuy liggéey. Feeg ñetti fanam, feeg ñetti fan soxlaam dana faju. Noonu la mel tamit si beneen bi nga xam ne moom lañ dem puso boobu, yaakaar naa nit ñi yàgg nañ kaa gis si wàllu mbëggante lay dox, noob lay dox. Koo xamante ni da ngay bëgg nit mu bañ, koo xamante ni da ngaa nekk ci place nit ñi jubluwuñ la, nit ñëpp boo xamee seen tur mën nañ di tafli si puso bi di jëm si soble bi, ñooñu ñëpp dañ la nangul. Ñëpp xam nañ soble bu yàqu nu muy mel, xet gi nu muy mel, noonu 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 ngay mel ci biir nit ñi. Yaa ngi dégg, moo xam da ngaa bëgg a tukki, mbiri papier, lépp diñ koy liggéeyee si soble boobu noonu nga gis noonu. Képp koo xamante ni seet nga ñu si, yàgg nañ see liggéey te mosuñ see am loo xamante ni mooy déception. Saa yi ñu ci liggéey rek yàlla mu ñu si defal tawfiix. Loolu nag sant yàlla la. Nit da ngay sell ba pare nga doog a mën a liggéey, boo sellut mënoo liggéey luy jàpp.
Jërëjëf sa sëriñ Daouda Seck, borom soble yi laay wax. Waaye sëñ Daouda, fi may daane la rek ci gàtt, am na ñoo xam ne xëy na amaana ñu ngi toog di seetaan, di la bàyyi xel, amaan c'est la première fois ñu gis la wala yàgg nañ laa gis, jàpp ni tey bu ñu waxee mbiru soble yii nga xamante ni tey lim nga ci, mën nañ ko jàppee ni mbirum jabar, parce que boo ne am fenn foo xam fa lañ ko jëlee, moo xam ci armée rek yu demee noonu rek, tudd nañ ci mbirum jabar. Loolu parfois est-ce que yaa ngi dégg kàddu googu?
Waaw, li nga wax noonu dëgg la. Xam nga ñun sénégalais dañoo ñeme yàlla ba pare ragal dee. Xam au lieu que ñu ragal yàlla, boo ragalee yàlla am na yoo xam ne du nekk sa problème. Waaye ñun dañoo ñeme yàlla, da ngay génn di wax lu amul wala ngay def loo xamante ni yàlla tantu la ko dara. Waaye dee bu taxawee rek, armel bu taxawee rek, nit ñi tiit nañ. Armel du dara, ay nit ñoo fa tëdd, te ñun yàgg-yàgg danañ fa dem tëdd. Yaakaar na boo demee bay dem ci armel di jël dara, boo duggee loo dof dof sa xel dina xalaat ne yow bés dana ñëw nga tëdd fii. Bu nekkoon loo xamante ni lu num tuddati la, lu xaraam la wala lu daganul, ñun duñ ko def, ndax ñun sunna la ñuy dund ak alquran. Yaa ngi dégg, tey am na gàllaaj yoo xamante ni tey waxuma la armel, waaye dañ lay wax ne la demal ci néew boo xamante ni sang nañ ko, ca saabu bu desee nga jël ko, càngaay néew bu desee nga jël ko, parfum néew bu desee nga jël ko, pour nga mën a liggéey li ngay liggéey. Demal ci bàmmeel bi, buñ gasee bala ñoo suul néew bi nga tibb si suuf si. Tey yooyu gàllaaj yoo xamante ni la tey bu li ma wax nii boo ko doon leeral fii tey, nit ñi mën nañoo foog leneen, te fekk loolu yëpp xam-xam la. Parce que tey booy liggéeyal nit pour samp ko, pour mu dëgër, pour kenn du mën ci dara, il faut nga def loo xamante ni boo fekkee néew mu tëdd, boo ko dompatee du la yëg, du yëg ne yow mi yaa ngi koy dompat. Noonu la mel moo il faut nga dem ut yoo xamante ni garab goo xamante ni nit da see daanoo ñàkk bakkanam, nga jël ko. Tey boo buggee defal ay nu mu tuddati tul, wala nga bëgg defal ay mankaay, nu mu tuddati, lampu taake, yooyu da ngay dem nga ut ko, wala nga ut dem ci teen boo xamante ni nit daanoo na fa génn àdduna, wala nga ut teen boo xam ne teen bu tëla. Yooyu yëpp boo buggee defar kaaraange bu dëgër dëgër laa la wax, kaaraange carrément, yooyu yëpp il faut nga ut ko. Te yooyu ma lay wax yëpp mu ngi fii, waaye yooyu duñu bëgg di ko leeral. Comme sénégalais yi li ma la wax moo si nekk, ñi si bëri dañoo ñeme yàlla ba pare ragal dee, moo tax am na yoo xam ne doo ko bëgg di tudd. Waaye loolu yëpp mag ñi ñoo ko doon def. Ñun lu ñu liggéeyee kayfiye mag ñi la, ay mag ñu baax ñi fi nekkoon, seen kayfiye ñoo rotaat ba yegg si suñun, parce que ñun ñoo leen donn. Loolu hadis la, al ulama warasatul anbiya. Yaa ngi dégg, Ñoo ñu borom xam-xam yi ñoo fi nekkal yonantu yi, waaye ñun tamit ñun ñoo leen fi nekkal. Seeni kayfiye la ak seeni silsile yu leer lañ jël di ko liggéeyee. Kon ñoom comme ñu ngi doon def loolu rek, ñun yaakaar naa am nañ foo xamante ni dalil bu wér boo xamante ni mën nañoo taxaw ne li ñuy def nii dara nekk si njabar. Ñun duñ laal njabar. Mun nañ njabar nag, mun nañ liggéey bu ñuul, mun nañ lépp, waaye duñ ko def.
Jërëjëf sëriñ Daouda Seck borom soble yi. Tabarkàlla mbokk yi, mu mel ni rek jotaay bu am solo lool. Tabarkàlla, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 618 64 41, wala beneen numéro bi 77 610 79 57. Yooyu mooy ay numéro am, moo ngi nekk ci résidence am fii ci diwaanu Yoff. Mu mel ni dañuy ñëw ci mbiru Ousmane Sonko. Mu mel ni temps yi Ousmane Sonko, bu ñu toogee ab diir dañuy jékki-jékki mu mel lu yëngal. Bu yëngalee rek daanaka te gis nañu jeunesse bi niñ ko bàyyee xel. Jamono ji mu nekk jamono joo xamante ne xëy na nemmeeku tuur bi xawoon na ci am tuuti jafe-jafe, tënk-tënk naroon na ci am, waaye tamit bàyyi nañ ko xam ne ci réew mi la bokk. Noo gisee mbiru Ousmane Sonko ak 2024 bii nga xam ne fa lañ jëm élection présidentielle am?
Waaw, alhamdulilah. Li may wax daal mooy Ousmane Sonko daal, réew mi ku ko fi teree daagu, man gisuguma ko ci langu politique bi. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne bépp oote boo gis ndaw ñi ëpp ci rek, oote bu am yaakaar la. Te loolu yaakaar naa mag ñi baax ñëpp bind nañ ko seen téere yi. Kon tey ñi nga xamante ni ñi ngi gëstu di liir téere yi, loolu duñ si werante. Ñi ci werante mooy ñi nga xam ne gëstuwuñ, liiruñ téere yi. Waaye Ousmane Sonko, li ma la wax mooy biddiwam dafa fenq taxaw. Te nekkul nit ñi nekk fii di wax nii di sonal nit ñi, nekkul nit ku taxaw koo xamante ni mun nga taxaw ci kanamam. Boo taxawee ci kanamam, yow da ngaa repp. Ku repp rek mooy taxaw ci kanamam. Ku repp pour pare dee, comme li waaj a waxoon Ousmane Sonko, ku ko jàpp sa jabar teen ji la, sa njaboot yi jooy la. Ku bugg loolu rek yaay taxaw ci kanamam. Li mu taxawee dafa am doole. Du loolu, du yëfi caaxaan, du yëfi caaxaan, du yëfi caaxaan. Nit ñi nag Sénégal nag, booy wax da ngay gis koo xam ne dafay toog fee naan: "Ah, kii day wax rek." Ñun yàgg nañoo génn di wax Sénégal nañ moytu, nañ moytu, nañ moytu, ba affaire marché yi ñëw, ñu gis ay nit dee si, ñu ne kii day wax. Nit ñi dañuy wax rek, nit ñi waxuñ. Gis nga yow ni nga nekkee sa liggéey respecté ko, ñun noonu lañ nekkee suñu liggéey respecté ko. Gënoo ñoo nekk jullit, gënoo ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam nañ ne dañuy dee. Kon danañ dox suñu diggante ak bàmmeel, danañ lu ñuy wax danañ ko teg. Ousmane Sonko lii mu nekk nii, bu ko wàccut, incha allahu taala, yàlla mi maye bu ko nanguwut, saa yoo xoolee da ngay gis mi ngi seen kaw, saa yoo xoolee da ngay gis mi ngi seen kaw. Kon nag kooku yoonu président moo taxaw. Léegi nag dafa am beneen, dama xool gis si beneen sew-sew loo xamante ni lu doy waar la, mooy ñi nga xamante ni dafa nekk ak ñoom, bokk ak ñoom Yewwi Askan Bi. Damaa gis ne dafa bëri si ñoo xamante ni bëgguñ ko, ñëpp dañ ko won ginnaaw. Te nit boo koy seetal, nit won ko ginnaaw rek, xamal ne kook noonam la. Buñ sañoon tey tey ji moom mu am jafe-jafe, mu am ay problème. Ñoom ñëpp ñi ngi génn naan Ousmane Sonko nangam sangam, waaye buñ sañoon tey dana am problème. Te loolu nag ci kanam ñoom ñëpp danañ feeñ. Am na ñu si jot a feeñ, waaye ci kanam ñoom ñëpp danañ feeñ ba mu leer naññ. Waaye daal pour nit ñi nekk si jàmm, réew mi nekk si jàmm, nañ ko bàyyi mu doxal. Sénégalais la, nañ ko bàyyi mu dem yoonam. Tooñ baaxul, laa yuhibbu saalimin la yàlla wax. Nit ki fekk yaa ngi koy tooñ rek, loo ko ëpp ëpp doole munoo am ci kawam ndam. Ñaareel ba tamit, président Macky Sall, ñu ngi koy ñaan moom tamit ne ko na xam ne bés boo xamante ni mandaam jeex na, na dem, parce que yàlla dana ko dencal lu gën nguur. Lu gën nguur nag, boo ko waxee nit ñi ne kii lan lay wax nii, nguur lan moo ko gën, moo gën a neex, waaye jàmm moo gën nguur. Boo amul jàmm, munoo yëg sa nguur gi, munoo yëg bànneex bi. Moo tax ñu ngi koy wax ne ko na dem ci jàmm, xam ne dafa am ay njaboot ñi koy wër nankaa laajal troisième mandat. Seen bopp rek, seen intérêt rek moo tax ñu koy wax, waaye nekkul Sénégal. Sénégal ku fi nekk xam ne nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ, yëf yi cher na, métti na, waaye dafa fekk ne ñoom dundaluñ nit ñi, yàlla mooy dundal nit ñi. Man damay wax loolu toujours, dama naan nit ñi dañuy fàtte bu ñëwee naan président bi nangam sangam, ministre nangam nangam, dañoo fàtte ne ñoom dundaluñ kenn, yàlla mooy dundal nit ñi. Bu neexee yàlla léegi léegi dëkk bi neex, bu ko neexee léegi léegi dana kenn ku nekk dana la defal loo xamante ni da nga ko am, dana la mën a doy ba doo am benn jafe-jafe. Loolu nit ñi toujours nañ koy bàyyi xel. Yàlla bindul kenn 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 benn doomu aadama jël ko naan kaa boole naa la ak diw mi moo yor sa wërsëg. Non, non, wërsëg ak dee, ñaar yooyu ci loxo yàlla la nekk, nekkul ci loxo doomu aadama.
Mbokk yi, yaakaar naa ni jotaay bi am na solo lool. Tabarkàlla, jërëjëf sëriñ Daouda Seck, seen jotaayu kàggu mag ñi borom soble yi. Tabarkàlla, mu mel ni ñu ñëw ci jaaro yi. Jaaro bi nga xamante ni daanaka da nga demoon sax ba ne dootu ci wax, ndax wax bi dafa bari. Ku jug ak jaarom, ku jug ak jaaro bi may génne, ñu bari sax da ngay ñëw, daanaka bu ñuy ñëw di la seet si dañuy jug maanaam angaaru jaaro indi la, pour te dire que ñoom dañu découragé. Waa kay sëñ Daouda, bëggoon naa xam sa jaaro ci li muy dox ak jaaro bi nga xamante ni itam sëñ Daouda Seck moom ngay takk moom ci bopp, wala yow.
Yi ngay defar sa bopp, da nga koy defaral askan wi, wala askan wi moom dañu am jaaro à part? Parce que tamit daanaka nag dañ naan la balaa ngaa laax lekk, balaa ngaa laax jaay laax lekk. Loolu bëgg naa tamit ñu leeral ci. Am na ñoo xam ne dañuy joxe yeneen jaaro yu ñu joxewul nag, yoo xamante nag ñoom ñoo ko moomal seen bopp aussi.
Waa, alhamdulilah, sëñ Mountakha, comme ni nga ko waxee, waa ji ñëw na indaale ay jaar yu bëri na sëñ bi yëpp, diw moo ma ko jox, diw moo ma ko jox, nangam sangam. Yaa ngi dégg? Ñaareel bi mu ne ma man bi ma duggee si kër gi dama am confiance. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma da ngay dem ci sëriñ yi, da ngay dem seen kër yi, nga yaakaar ne fii auberge la quoi. Doo gis sax lu méngoog ñu ne la kii nii sëriñ la, doo gis ñu lu méngoog loolu noonu. Mu ne da nga wax ak nit ñëw ba këram, maanaam yaakaar gi nga amoon ci moom yëpp day num tudd, dootoo am yaakaar, parce que fi mu lay wax toogal ak ni mu lay num fi nga koy fekk, da nga naan kii fii sëriñ la wala auberge la. Tey benn mbir mi ngi ci, tey da ngay gis ku génn di wax comme si que bu ñëwee këram tey dafay fees te del del del. Mu ne ma boo demee seen kër yi daanaka doo fekk nit. Man xaw mu ne est-ce que foofu seen kër la wala duñ koy louer pour recevoir la fa? Ma ne ko ah, man de loolu xaw ma ci dara. Waaye ñun jaaro yi ñu yore toujours duñ koy wax. Ñun ku ñu suñ demal nga xool suñu vidéo yëpp, ñu ngi takk jaaro yi. Ñun yi ñu takk la ñuy defaral nit ñi. Te maa ngi lay gëñal si Yàlla, kër gi yëpp boo ko waroon fi mu toll nii, bu mooyee jaaro yi nga xam ne commande nañ ko mu pare, amul beneen boo fi gis. Jaaro yu nekkul lu ñuy defar taaj ko nga ñëw ñu jox la. Parce que waa ji bu mu ñëwee keroog dama léegi jaaro bi anamu nangam, ma ne ko déet, jaaro bi pareegut. Mu ne ma ah, loolu mooy lan? Gars yi moom da ngay dem rek ñu jox la jaaro. Ma ne ko déedéet, bii da nga fiy bàyyi sa tur, bàyyi fi sa turu yaay, yaa ngi dégg, ak at yi nga xam, nga bàyyi fi avance bi, natt jaaro, nga indaale sa jaaro nga bàyyi ko fi, wala ñu natt sa loxo bi nga bàyyi ko fi. Mu ko liggéeyee ba pare jox ko waa ji mu defar ko ba pare, nga ñëw jël si ko, doo ko indaale lu des. Mu ne ma ah, man de gars yi daawuñu defee noonu, da ngay dem rek ñu génnee jaaro na la takkal. Waaw, te mu ne ma li si gën a yéeme, jaaro yi boo ko dajee doo si fekk fenn, doo si fekk dara. Boo ooyee seen borom ñu ne la ah, affaire bi diñ kaa kiyaale si biir, loolu lañ lay wax. Ñun jaaro yi moom li ma wax rek, boo ko takkee nga nekk si entreprise, nit ñi bëgguñ la, ngay nit ñi ngay xëy di tase ak ñoom di leen jox loxo, danañ la bëgg, patron bi dana la bëgg. Boo ko takkee di laaj nit dara, da lay yomb, dana la ko jox. Boo ko takkee di am tiit, beneen bi wàllu kaaraange, boo ko takkee di tiit, sa xel mi di sa xol bi di tëf tëfi, yaa ngi dégg, dalut. Boo ko takkee den sa xol bi dana dal, te képp koo xamante ni dana jug pour lor la, dina mel ni nga jël balu tànk ci di dóor si miir bi, noonu lay mel. Bu ndewee bu dalee rek day dëppaat, ndax kaaraange gi si nekk dafa jéggi dayoo. Ñun nag li ñuy wax ni diñ ko takk ba pare, ñun lépp lu ñuy wax fii rek defal nañ ko suñu bopp te gis nañ ci résultat ba pare door di ko wax. Képp koo xamante ni am nga ci, xamal ne feeg mu ngi sa loxo yi, yaa ngi kaaraange, te sa wërsëg bi day xëy di yokk. Munoo xëy suba ba ngoon te doo téye xaalis.
Waaw. Sëriñ bi, nga baal ma, est-ce que tamit caaxaankat yi parfois duñ ñëw, loolu laaj doomu aadama mu jox la, est-ce que tamit ñooñu yéen a ngi leen di sóoraale?
Waaw, alhamdulilah, xam nga dañ ne bëy xaw ma bukki bu yebee waxambaane si doxin bala xaw ma nuñ ko waxee. Loolu la rek. Xam nga tey kuy jug di ñëw si yow, kooku mënu laa indil loo amul yow. Peut-être yow yaa koy jox sax loo xamante ni musu ko am, wala nga fajal ko soxlaam, te loolu du ndamu du dara. Boo ñëwee di la wax wax ñàkk fayda wala nangam, amal fu la ju toll na ko jugal nga génn, wala du ma jël téléphone. Man bañ naa ko ba Sénégal, ñu nekk fii Sénégal, boo may appel WhatsApp nekk Sénégal, du ma la jël, du ma la jël, parce que bu la ñoree da ngay dem uti crédit nga oote wax farata. Mais doo ma envoyé vocal, du ma ko lire. Soo ma num tuddatee, boo ma ooyee appel WhatsApp du ma ko jël, wala su ma ko liiree naa la wax ne la all appel direct. Parce que li ñuy wax benn pompiteer bu yàqu si biir saako yi dafay yàq pompiteer yëpp. Te ñun ñëpp xam nañ lu xew Sénégal fii, Dakar fii rëyut, ñun ñëpp fi lañ nekk. Lu waay di def nit ñi xam nañ ko. Moo tax temps yi passé gis naa benn waay Cissé boobu noonu génn, li mu doon def noonu, man damaa bëgg mu continuer ko, parce que loolu day tax ñi xam ñi nga xamante ni ñoo gën a bëri wax ci internet bi te nekkee wuñ fi lu dul di arnaque nit ñi, di jël seen xaalis yi, yaa ngi dégg, duñ leen liggéeyal, di leen bloqué. Man loolu damaa bëggoon mu continuer ko si ñëpp, sëriñ si yëpp, kuñ ko envoyé audio rek na ko nu mu tudd, mu génne def sa photo na la yow mii da ngaa lekk xaalis jàmbur, dama nga delloo ji ko. Parce que li waral loolu mooy dañoo dem ba fooy liggéey bi, te lii du caaxaan. Ñun xaalis ñaan lañ ñu ngéntee. Boo demee ba léegi góor gi mi ngi ñaan, kon ñun xam nañ ne lii moom mu neex mu naqari si la ñuy sax, mu neex mu naqari si la ñuy sax. Tey lépp loo xamante ni doomu aadama mi ngi koy am rek, Yàlla suturaal nañu, mën nañoo wax ñun am nañ ko ba pare. Kon amatul lu ñuy war a jaral ci àddina bi loo xamante ni dañ def wala di wax loo xamante ni du dëgg. Bu dee dépasse la, man yoruma dépasse sama waa kër, Yàlla moo yor dépasse. Yàlla gémmiñ gu mu bind ku mu xar dana si def nga lekk. Loolu moom képp ku koy ndamoo bu yeboo nga teg ko fële. Ñaareel ba, yéen tamit bugg naa seen émission yii nii ngeen koy def direct, nit ñi di dugg. Képp sëriñ boo xamante ni toog na jël alalu jàmbur def ko ci bànne ko bakkanam, ñu kooku dugg ne kii nii dafay lekk sama xaalis, bu matee ñett kenn dootu ko jël. Loolu bu ñu ko defoon léegi tey yëpp réglé wu, problème yëpp daal di féetee côté.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Daouda, mu mel ni daanaka ñu ngi bëgg a xaabaabal, waxtu baa ngi bëgg a dab sax, waaye mënul ñàkk rek ñu waxtaan ci wàllu am na cuuraay boo xamante ni daanaka li nga ci liggéey du bari, parce que boo ñëwee fekk pot bi daanaka li ngay fekk daanaka dafay wàññeeku. Mu nekk cuuraay boo xam ne xëy na ni nga koy waxee yaa ngi jëlee daanaka cuuraay bi fu sore, waaye tamit liggéey bi dafa am lu mu laaj. Cuuraay boobu tamit daan nañ ko dégg ci yow, ndax cuuraay boobu ba léegi tam war naa bon ñu jàkkaarloog yow, war nañu xam ne encore ci li muy dox, naam buñ ko xamee am na ñoo xam ñu ngi koy soog a dégg.
Alhamdulilah, cuuraay bi moom boo ko taalee sa kër, dëmm du fa jege, seetaane du fa jege, nit ku ñu toon du fa jege, problème histoire du fa am, jàmm rek mooy am ci kër gi. Yaa ngi dégg, même xale yi nga xamante ni sax dañoo nekk ci kër gi, nekk ay xale, da leen di yiiraale rek ñuy nekk ay mag. Yaa ngi dégg, parce que tey xale bi nga yor ko ci kër, am na nit ñoo xamante ni bu ñu rombee ci kër gi rek xale bi biir bi dafay metti. Loolu ñu bëri ñu bëri dañuy indi fii seen xale yi, loolu moo leen dal te duñ ko xam. Cuuraay bi nag moom cuuraay la boo xamante ni feeg yaa ngi koy taal ci sa kër, jàmm rek moo fay am. Nit ku ñu tooñ du fa dugg, seetaan du fa dugg. Ñaareel ba ñu jaaree foofu, am na kiis yoo xamante ni comme école ubbi na, kiis yi nag comme instant yi ni ñaari école moo am Sénégal. Da ngay dem jàngi école ba pare, boo ñëwee taaj leçon yi, jël téléphone bi nekk ci téléphone bi ci TikTok yeeg yooyu noonu. Kiis bi muy xale muy mag, képp ku koy naan loo dégg dootoo ko fàtte. Boo ko déggee jeex na. Am na téere boo xam ne tamit xale bi bu ko takkee fu mu munti dem si àdduna dana ñëw. Fu mu munti dem, ku ko munti jël, yàgg yàgg xale bi dina ñëwaat, dana ñib si waat. Loolu pour aar xale yi la, ñu ngi ñaax waajur yi ñu utal ci seen doom yi. Yaa ngi dégg, ñu utal kiis yi tamit ci xale yi pour seen xel yi neex, ñu mën a jàpp. Comme léegi moom da ngay yar ba sonn, boo génnee internet bi yàq, loolu moo tax pour loolu la.
Sëriñ bi, ñu ñëw rek temps bu gàtt, ñi nga xam ñoo ngi toog tamit, xanaa da nga leen a fàtte, dafa mel ni tàkkatuñu soxna yi nga xam dañu bëgg borom kër, góor ñi nga xam tamit dañu toog di bëri, ñu ci baree bari takkatuñu, dañu dem ba benn jàpp ni góor ñee takkatu wala jigéen ñi ñoo bañ a sëy. Jigéen ñi toog te nga xamante ni bëgg borom kër, surtout jigéen ñi la ñuy wax, dañuy dem ba tollu âge boo xamante ni moment bi ñu ngi bëgg a ñàkk yaakaar.
Rab la rek, yëpp daal rab la, parce que tey jii muy góor muy jigéen, kenn ku ne di nga tëdd nelaw yeewu sant na yow yaa ngi doon sëy, kan nga doon sëyat? Bu dee jigéen gi la, yow am nga li ñuy wax coro rab, bu dee góor gi la, am nga gelu rab. Yaa ngi dégg, léegi nag nga tëb rek dem takk nit, takk jabaru jàmbur, ay borom du la may jàmm. Boo takkee jabaru jàmbur moom day def tout bam tas, boo takkee boo jëlee jëkkëru jàmbur moom tamit day def le tout pour tas. Kenn ku ne loolu noonu il faut mag ñi boo déggee bu njëkk bi ñu naan booy dugg si sëy dañ koy seet, lii la rek la woon. Moo tax ñoom seen sëy dañ daan gudd fan. Léegi nag li rab gën a bëgg lay jigéen ñi di def, siiwal ko, ñëpp gis ko, bët bu aay gis ko, lu ne gis ko ba pare. Bu borom yëgee rek, borom jabar ji bu yëgee ne yow da ngaa takka jabaram rek, day ñëw ci yow. Bu fekkee góor nga, li muy njëkkee mooy day ñëw téye sa ngóor gi. Bu mënut mu ñëw téye butitu ngóoru, butitu juree gaay jigéen bi. Bu mënut mu ñëw yàqal góor gi liggéeyam. Bu mënut ndaw si toujours problème di am. Loolu nag fu mu am, fu jàmm amut, tas rek moo fay am. Bu tas amee nag mu jël jabaram demaat. Moo tax sëy yi duñ yàgg. Yaa ngi dégg, bëri na ay sëy yu ñu fi takk, sëy yoo xamante ni ay nit ñu siiw leen, ay yëkkati théâtre ak ay nit ñu siiw yëpp yëpp. Balaa yàgg, maa la ko jox 3 weer, da nga dégg sëy yi bëri tas nañ fii. Lii moom man maa la ko wax, parce que seytaane yi dafa jabar, ay jabaru jàmbur lañ takk ak ay jëkkëru jàmbur, te seen borom feek juguñ dem dem dem, kanaa ñu jug si. Buñ si jugut, maa ngi lay gëñal si Yàlla, feek 3 weer da nga dégg sëy yu bëri tas na.
Tawarkàlla sëñ Daouda, waxtu bi dab nañu, waaye nag du ñàkk ñu waxtaan tuuti ci wàllu sport bi nga xamante ni combat bi fi amoon ci benn simili sax bu ñu ko mënee may. Xam nañ temps bi bariwul te ndax sa jot bariwul. Siteu Papa Sow, mu mel ni amoon nañ fi combat boo xam ni dañ ko jàppoon, waaye nag farax daal di xëddéem, combat bi mu doon yàqu. Tëggaat nañ ko ñoom ñaar fu mu nekk nii. Nu gisee taxawaay Papa Sow ak Siteu, lan la combat boobu bu njëkk bi yàqu na amaana, waaye bii ñu gis dëgmal suñu kanam, noo leen gisee?
Waaw, alhamdulilah, lu ñu ko gisee mu ngi dem si jàmm. Waaye xam nga combat bi comme bu njëkk ba lañ ci waxoon rek moo ci nekk. Benn mbër bi dafa ànd ak seetaane trop, dafa ànd ak seetaane boo xamante ni moom lu mu àndal da ngaa ëpp doole. Bi yoon nag moom xaw naa gis gàllaajam, moo tax mu dal tuuti. Bu njëkk ba dafa gisutoon gàllaajam, moo tax làmb ji mënut a yàgg. Moom lu mu àndal dafa am doole bay day yóbbaale ñi nekk si ginnaawam. Yaa ngi dégg, comme luy topp Sonko rek daanaka moo ko topp. Moo bii yoon moom gis na gàllaajam te mi ngi koy laal. Di ko wax nag mu génnee 66 kilo mburu, mu génnee ko. Bu ñu ko defee, muy promoteur bi muy mbër yi, ku ko si def, bu soobee Yàlla làmb ji dina yegg si jàmm. Làmb ji nag bu yeggee, jël am na jël bu leer nañ, te jël bi bu amee nit ñi danañ téye seen gémmiñ yi. Waaw, danañ téye seen gémmiñ yi, waaw.
Jërëjëf sëñ Daouda, vraiment bég nañu yow sa jotaay borom soble yi, santaat nañ la. Looy tàggatoo, waxtu bi mënu dab?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne réew mi ñi ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Di wax ne suñ mbokk sëriñ si, waxuñ ñuy naxe nag, suñ mbokk sëriñ si ñun, il est temps Ñun ñi nga xamante ni ñaan Yàlla lañ nekk, yaakaar ko, ñi dayaloo, yaa ngi dégg, am groupe WhatsApp, képp koo xam ne da ngay def lu dul yoon, ñu fexe lii nii mu dañ. Waxuma nag ñi nga xam ne ay am na ñoo xam ne moom boo toogee ñoom yàq nga si image ba ilaa yawmi din. Waaw, ñooñu moom waxuma leen, te ñoo gën a bëri wax si internet bi. Li ñuy def nit ñi xam nañ ko, ñi ngi leen ñi ñuy envoyé seen i audio, di ñuy envoyé seen i njaawteef, lépp mu ngi fii nii. Ñi ngi wax ne ñi nga xamante ni dañuy ñaanlu, nañ xool ñi ñi ñaanloo, parce que nit génn wax rek loolu yomb na, waaye nit ki da ngay dem si ay vidéo am, kenn ku ne am nga fi lu mat 10 vidéo, da ngay dem nga gëstu ko, xool li muy wax, ndax kii li mu doon wax bu njëkk ba ak li muy wax nii benn la, nga num tudd ci. Waaye léegi lañ gis sëriñ dafa diñ ko wàccee, mu ñàkkal ko fayda, ñàkkal ko fayda, da ngay toog doo xàmmee kii sëriñ la wala comédien, doo xàmmee kii sëriñ la wala ab théâtre kat, doo xàmmee kii sëriñ la wala ab waykat. Lu nekk yaa ngi ca, lu nekk yaa ngi ca. Nit ñaan Yàlla, Sëñ Muntaxa, bu la ci kenn nax, du dara lu dul nga sell, yiiw, gàttal sa tànk, gàttal sa làmmiñ, loolu mooy ñaan Yàlla. Loolu boo ko mënut, mënoo dañ la jox kayfiya boo munti ne yi ñu wax nii yëpp baax na, xam-xam la, ay ramlu, ay dagg xaatim yëpp xam-xam la, waaye boo sellut mënoo dagg xaatim gu nangu, boo sellut mënoo ñaanal nit mu nangu. Nit nag booy ñaan Yàlla da ngaa war a gàtt làmmiñ, di fexe li ngay lekk mu lew, pour boo ñaanalee nit Yàlla, Yàlla nangu ko. Di la sant bu baax, di la gërëm si opportunité bi, di ñaan Yàlla site bi Yàlla yëkkati ko, di wax ne bu amee wax joo xamante ni xaw naa jaxasoo rek, ñu ngi wax ne ñi ngi ñaan ñi jégal ñu ko, xam ne si ñun la. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, santaat nañ ko beneen yoon, Sëriñ Daouda Seck borom soble yi. Mbokk yi, ñu fekki waat ko tey fii ci diwaanam, ci diwaanu Yoof, di ko santaat bu baax a baax, tabarkàlla, di borom xam-xam, waaye itam kàddoom ni ma ko waxee noonu rek la koy waxee nag, ceeb dëggoom, lu mu gëmul itam da ciy dellu ginnaaw, daanaka dana la ko teel a leeral. Ñu di ko sant bu baax, di borom xam-xam, tabarkàlla, ñu fekk si waat ko. Gis ngeen li waral nag mu xaw a gëj nag ci li nga xam ne si wàllu média bi, plateforme yi, li ni mel wax na ko. Kon santaat nañ ko bu baax a baax, tabarkàlla rek, di fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 618 64 41, wala beneen numéro bi 77 610 79 57. Di ngeen Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek na jaaxa, defal ko saxat daare ni ki barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, saa borom bi itam di ko ci defal ndam. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.